Le message est toujours dans le hip-hop.
Asalaale.
Le message est toujours dans le hip-hop.
Kaana Yang Dis la boy.
Le hip-hop a tout dit. Mr Kane Yagris.
Aisle number 2.
Sa wareef ba léegi la lay joxaat nii ah.
Waaw waaw waaw.
Track mi ngi si ànd ak donc Mr le gars de Kill Street, Mr Ale Mboup.
So war mooy yow nga def ko.
Nice track.
Li nga def ko doom nga def ko.
Ndeysaan.
Xamal sa wareef, li la war mooy nga def ko.
Yes.
Nga def ko am war loola.
Ndeysaan.
Buur Saalum teew na, ñu may ko nopp te dégluy kàddoom.
Wii waaw.
Ñu ubbi xel te yaatal xol yi, ma dolli ñaax ndax ku ne xam sa wareef.
Yaay booy waaw.
Buur bi nee na kaana lillaahi kaana laahu loo. Te kullu nafsin saayi xatil mawti.
War na la. Xamal sa wareef, li la war mooy yow nga def ko. Nga def ko maan nga def ko aaye.
Bu tali bi xatee, wata yi bari, andi na circulation.
Alors 77 ngeen def 405 70 12 ans, foofu ngeen seen texto yi.
Circulation.
Danañ ko xool si kanam. Actuellement 14 heures 24 minutes mooy soog a jot ah.
Dir ci xel, respect ci tableau du daan.
Version underground.
Vitesse gis kuy jéggi may ko wataak moto, bàyyi ci xel te def ci ndànk. Wata ci tali sax ko koy dawal as ba ma bamtuwaat, taamu nañ ci 20 at yi jëm kaw. Ha ñaata wataa daanu, ay bakkan des ca, duma ko xayma, bari na. Pono bu toj nga maîtriser maga ko moom du gune.
Yërmande bi ci bër kër geek, yërmande bi ci mbedd mi, yërmande bi ci tëli bee ko war a ëpp dool. Xamal sa wareef, li la war mooy yow nga def ko.
Yes.
Nga def ko ye ah.
Ay doomu lay tural wu sëpp na ko waar mbaa sinay na.
Ñu wàññi pomi te jël foni tege nee, concentré wu sa direction ndaxam du wàññi accident. Ah kay, wàññi coono sapeur ci tàngooru taal yi wala ci boy bi la kon koona bi ñu doon sonn di fay kon ne leen masa coono gumba gaana muuma tëx war ñu dawal.
Ay Mr Keba ta.
Lépp lu jëm ci taali bi, ku ko ci deful dafa weere mbaa mu jeng ci weccit sumil ko beere teg nee, kooku matul taalibe, rootul ci teenu sëriñam xeek yi da boyul waaram jee. Come on, number two bi foog na number one. Wareef du bàyyi baaram, jaamu got ba dee ci waaram, gàcceel iblis ci mission.
Li la war mu ñor la, saa yu yeewu yaa ngi.
Seydi Jakarta na ko waar.
Li la war mu ñor la, saa yu la yeewu yaa ngi tëdd. Xam nga ni war na la te du la wàcc benn yoone.
Yes.
Li la war mooy, li la war mooy nga def. Xamal sa wareef, li la war mooy yow nga def Ah, nga def ko, yow nga def.
nga ko. Yes.
La waree war na la doom, du la wàcc benn yoone, war na laay. Xamal sa wareef, li la war mooy nga def ko, nga def ko, ah, nga def ko, yeah.
Et merci beaucoup Mr Kane Yangris, sama gars mais des fois day déconner quoi, des fois day déconner quoi, des fois day déconner quoi. Kane Yangris sama gentleman la, mais des fois day déconner quoi, dafa mën a déconner quoi Kana.